Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay massawu ci tiis gu metti gi nga xam ne moo dal sa kaw, di la jaale, waaye tamit si di ko jaale ak lu làmb.
Waaw, ñu ngi jaale Sénégal ñëpp ak si suñu doom baay ak suñu mbokk rek. Xam na ku nekk nga ko jaale sa bopp, ndax suñu waajur la, mais waajur ñëpp la, ndax peut-être tànk bi mu teg ci suñu réew mi ñu nekk la. Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko, taxaare ko àjjana, ndax loolu rek lañ ko fi deseel. Waaw, parce que bu dee waree fam ak njabootam yëpp def na ko, franchement parler, waaw.
Tey boo doon wax ci sa papa Double Less mii dëddu, lan lay doon?
Ah, man na xam nga considéré ma ko papa, man xarit rek laa considéré, ndax xam na ni fii ñu may dundee ak moom la. Waaw, dañuy sekk jàmm, dañuy kaf, dañuy reetaan. Am na yu bëri yoo xamante ni su ko lànkee sax, su ma taxawee day bàyyi lépp mu sedd. Waaw, kon nag suma xarit la te moom da ko doy seede aussi. Kon nag ku ñu koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjana, ndax loolu rek lañ ko deseel. Waaw, teg nañ ci yoon, teg nañ ci diine gi nga xamante ni ci lañ judd. Aussi chaque fois dañuy jéem a jubóole suñuy famille, suñuy njaboot, suñuy mbokk, suñuy dëkkandoo. Parce que tamit pas-pas boobu tey, wax dëgg Yàlla, buñ ko gënee xam grâce de moom mi ñu jur la. Kon nañ koy sant Yàlla baax a baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla jégal ko te yërëm ko te xaare ko àjjana.
Merci beaucoup. Nee naa la c'est pas du tout évident nga mën a wax ci ki nga xam ne mooy sa waajur bu góor bi fi génn, parce que metti na, metti rek la mën a yem. Tey boo ko doon rendre hommage tey, lan lay doon?
Mooy bañ ko fàtte di ko ñaanal ka di ko wàcce kaamil. Loolu dong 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 laa xam ne daal ñaan naa Yàlla daal sax fenn moom ma di ko defal waxtuma ak bis bi nga xamante ni ci la waaj.
Merci beaucoup, ñu lay jàpp. Waaw Mouhamed, ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy taaw bu góor Double Less, suñu papa jooju nga xam ne moo fi bàyyeekoo démb. Dañuy daal di ko bàyyi rek mu daal di wax ci waajuram, daal di def témoignage. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tey sa waajur bu góor dëddu àdduna, yow ngay taawam, tey lan ngay wax ci moom?
Waaw, xanaa dañ naan dañuy sant Yàlla rek. Xam nga Yàlla moom bu xas ba soxlaa, ñëpp dañuy ñàkk. Dañ koy delloo si loxo Yàlla rek, te xam ne Yàlla moo ñu ko joxoon, Yàlla moo ko jëlaatoon, waaw.
Tey boo doon wax ci moom tey, lan moo la gënoon a marqué ci moom?
Waaw, lu ma gënoon marqué ci moom, bëggoon na njabootam yëpp nekk benn. Chaque jour nag da ko daan répété te da ko daan wax di ko jëfee. Ba ne sax dem na sax ba yenn kii sax boo ko waxee sax dana ne dem leen seeti diw, parce que daf ñu teel a responsabilité yoo xam ne affaire yoo xam ne daf ñu ko teel a jox. Mu ne comme man am na fu ma toll mënatuma, léegi fu mu ne nii yéen fii ngeen war a commencé. Ñun tam ñu si doon góorgóorlu, même ak cër bu mu ñu joxoon yëpp, mais saa bu ñu ko doxee dañ koy ñëw rendre compte. Xam nga sa kilifa même bu la joxee yenn cër yi sax ak lu mu ne te tàngu mu ngi dund rek, demal nga rendre compte, nga ne ko ah, li nga ma sant, li nga ma cër bi nga ma joxoon de, doxal naa ko nii ak nii ak nii ak nii. Waajur bu baax la woon, exemplaire, ku jullite, ku bëggoon njabootam te bëgguloon njabootam benn tasaaroo. Chaque jour moom loolu la daan jëfee nag.
Mu nekk loo xam ne nag metti na, parce que waajur, quoi qu'on puisse dire, mu màgget ak mu bañ a màgget yëpp, bu génnee àdduna rek sa xol du neex, sa xol day tooy. Démb ba léegi Sénégal bokk nañu ak yéen naqar bi, àdduna wërngal këpp, fu nekk ñu ngi koy jooy, fu nekk ñu ngi koy naqarlu.
Waaw, loolu am na. Man da dem naan sax ñun ñàkkuñu, dama naan Sénégal moo ñàkk, parce que tey bu daan xëy di dem, bu daan tey xëy di dem, drapeau Sénégal lay représenté. Fu mu daan dem si àdduna bi fépp foo ko tudd rek danaan Double Less, danaan xam nañ ko. Kon ñun ñàkkuñu, Sénégal moo ñàkk tey. Mode de la lutte ak sportif yëpp ñoo ñàkk tey. Benn champion, benn nit koo xam ne ko bëggoon réewam, def na lu nekk réewam. Kon ñun ñàkkuñu, kon Sénégal moo ñàkk. Ñun buñ koy jaal, waa Sénégal lañ koy jaal, xam ne moom léppam Sénégal la woon. Kon nag ñun nag ñàkkuñu nag, ñun moom dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla ba daanaka ginnaawam lu mu si bàyyi rek rafet na. Ñu ngi jéem a góorgóorlu di def si lum ñu wax nag, te loolu la ñu fas yéene continuer bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal Malal.
Amoon benn problème, maa ngi leen di ziare ñëpp. Ok, jërëjëf.
Sama goro la parce que aawom bi muy Khadisa Ndiaye moo doon sama mag. Waaw, mooy suñu lien de parenté.
Ñu leen di massawu, di leen ko jaal, di leen wax encore sigil ndigaale ci li ñu bokk. Tey boo doon wax ci moom tey, looy wax?
Bon, parce que presque depuis 1972 ma ñëwee Dakar, presque laa xamante ak Double Less ba bés niki presque ci damay ne ci weer yi la ñu géejee toog di waxtaan. Double Less témoigné wu ma ko parce que dafa gaañu de, déedéet. Nit ku baax la, nit ku ouvert. May toog presque pendant presque 10 ans ak moom benn kër. Ñu dëkkoon Liberté 4, jóge Liberté 4 jëw ba Ñaari Tali, ba ñoom ñu boy ma Ñaari Tali, dem jënd kër Géejawaay. Man ma nekk foofu ci biir kër gi Ñaari Tali. Tam bu muy bëree grand combat yëpp, presque Ñaari Tali maa nga woon fa. Donc xam naa lu bare ci moom, ouvert. Man de, entre moom, diggante sama diggante ak Yàlla, amuñu woon benn problème man ak moom. Ñuy toog di waxtaan, boo ñu fekkee sax doo gëm ne kii sama goro la sax. Waaw, ñu bare cousin moom yi, ñoom rakkom yi nekkoon foofu yëpp, nekkoon foofu jàmm ak salaam. Waaw, loolu xam naa de ku baax la, ku jullite la. Waaw, ñu de moom mun naa ko seede man. Même parfois sax, même bu mu toxuwee de ba grand kii Guédiawaye, kii nu mu tuddati, Kër Massa Boune, avec tous ces problèmes bu mu am ak xale yi, loolu yëpp c'était un problème de manque de compréhension la rek. Les gens croyaient que dafa bëggoon a récupérer xale bi ñoom ba non, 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 c'était pas ça. Li xam nga nit ki boo judd, surtout lakkakat yi, il faut ñuy bugg à chaque fois nga ñu seen doom yi xam seen cosaan, fu ñu jógee, seen originaire. Loolu la woon rek la woon. Même boo amee problème, loolu yëpp man doon toog ak moom, waxtaan ak moom. Mais un jour sax dama ko doon ma ne ko: xam nga li ma lay yëgal, moytul presse, moytul presse bi. Waaw, du wax bu nekk la ñuy wax ci presse. Am na wax yoo xam ne sa carrière, sa nangam, loolu mun nga ko wax ci presse, mais am na problème social, famille, am na yoo xam ne il faut éviter ça. Loolu yëpp la ñu toog di waxtaan. Mais c'est du càgge ne dafa bëggoon, non, parce que Balla Gaye muy tulandoor Balla Gaye 2 bi, xaritam la, xaritam dëgg dëgg. Waaw, ak ñu bare ay Ngour Sarr, ay boy yu bare, ils ont grandi devant moi. Waaw, loolu de moom mun naa ko témoin.
D'accord, ñu lay jaajëfal bu baax ci kàddu yu rafet yi nga yëkkati teg ko ci moom.
Waaw, di jaale ñëpp, di jaale état bi, di jaale le ministère, ñoom mbëri yëpp maa ngi leen di jaale. Waaw, ñu xam ne àdduna moo demee nii rek. Ku nekk nga xam ne ëllëg bul fàtte sa bés. Muy bés bi tey moom bésam la, ëllëg peut-être man la, peut-être keneen la. Ñu ñaan ci Yàlla rek, fu mu dem gënal ko fu mu jógee rek. Waaw.
Merci beaucoup.
Di leen di gërëm yéen yëpp waay, merci beaucoup. Yéen tam jaboot bi nekk benn. Li may lancer appel xale yu góor yi, doomam yi, nañu nekk seen ñàkkuñu dara, seen baayaa ngi dund, rakom yi ñu ngi dund, nañu nekk benn famille soudée, benn seetaane bu mu dugg seen diggante. Loolu rek lay ñaan. Waaw, merci beaucoup. Waaw, yéen tam merci beaucoup. Yéen, Yàlla na la Yàlla jàppale, ngeen góorgóorlu nag. Waaw, merci.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay baax.
Tur bi naka la?
Talla Mbengue laa tudd.
Loo mën a wax ci ay ji dem ji?
Li ma ci mën a wax bari na, ndax fi mu nekk nii sama xol dafa tooy. Wante Double Less, li ma lay wax ni ana Salif na ñëw moom ak na malal male. Double Less daf maa defal tiraanga joo xamante dama ko bëggoon a wax avant muy dee, parce que as gor la, ab jullit la. Dañu daan ànd ak moom entraînement, mais fu waxtu julli jotee dañuy bàyyi li ñuy def dem julli. Man moo ma jëkk a jëndal fii oto fii ci Dakar gi may daw Dakar Pikine, benn R4, mi ngi ko jëndee woon 700 000. Ku ñuy wax Pape Samb moo ko jaayoon. Numéro bi mi ngi nekk 14 17 S1F. Salif mi ak Balla Gaye Ak Ibrahima seen mag kii du ma bàyyi ma fen, julo ba mii du ma bàyyi ma fen. Xale yëpp sama kanam lañ juddoo. Mais nit a ngoog koo xamante ne ni nit ku jullite, nit ku am kullale, nit ku am ngor, nit ku am diine. Li ma mën a wax ci moom dafa bari, soxna si. Yéen nag, man maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla taxawu, Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd, te seen liggéey bii ngeen def, Yàlla na leen ci Yàlla may ndam, barke yonent Yàlla Muhammad. Mais Double Less moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaanal njaboot gi, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér, bàyyi leen fi seen kanam te teg ci loxo. Maa ngi ñaanal bépp Sénégalais, Yàlla may la wér, may la jàmm, may la sax. Waaye Double Less de, soxna si, ah, nit ku royukaay la de, royukaay la. Man Talla Mbengue mii de, mënuma koo fay. Li ma ko mënal rek mooy ñaanal ko Yàlla njëggal ak yërmande. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, def ko ci ak njaboot ak bépp jullit. May dellu di ñaanal suñu kilifa gi wàññeeku moom it barki dem, sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal Mbaye Gueye le Tigre de Fass ak Balla Gaye ak Mor Fadam, ñoom ñëpp ay waayam la ñu woon. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. May ñaanal mère Awa Sakho ak Serif Sakho, kii doomu Serif Sakho la. Yal na leen Yàlla jiggal, jiggal mboolem jël. Waaye Double Less daal, soxna si, li ma la ma wax ci moom mooy comme li ma la wax nii: jullit la, jaamukatu Yàlla la. Heure bu ñu masaan nekk këram ba julli ajuma jot, ñooy ànd ak moom dem. Am na benn juma bu nekk ci wetu sapeur yi, ci deux waay notaire yi, foofu lañ daan ànd ak julli ak moom ajuma. Sama benn grand bu ñuy wax Cheikh Ndiaye ak Mbool Sarr, ñoom xam nañ li may wax nii. Jula ba mii mën na maa témoin, Jula ba mii mun naa témoin li may wax. Kon maa ngi ñaanal Sadio Diatta ak Ngone Gassama, ñoom ñii, ak Khady Ndiaye mi nga xam ne Yàlla yóbbu na ko, ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla may leen fan wu gudd ak wér. Ñi nga xam ne dëddu nañ ko, Yàlla na leen Yàlla jéggal, jéggal mboolem jullit.
Papa, nuyu naa la.
Ça va, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Maay Moussa Ndiaye.
Lu waraloon sa teewaay fi?
Ah, lu may bokk si moom, puisque man la dénkoon Balla bu mu nekkee tout tànk ba bu muy jël roi des arènes, maa fi ne. Après damaa xaw a tox rek, xaw a sori fii, waaye bés bu jot ma moo tax mun leen ma xam, waaw.
Loo nekkoon ci Balla?
Maay président école de Balla Gaye, waaw.
Tey boo amoon témoignage booy def ci ki nga xam ne moom moo daal di dëddu di Double Less, lan lay doon?
Ah, lu may di leen xamal ne ku baax dem na. Bu ñuy commencé suñu école bi di liggéey, bëri woon ay coow yu bëree bëri bëri bëri, waaye fekk na booba Balla mi ngi sama kër. Mu ñëw sama kër ne ma: "Ah, man de vraiment xam naa jikko yu nga am, jikkoy jolof jolof la. Bon, wóolu naa la si dénk la Balla, te xam naa bu ma la dénkee Balla, bu soobee Yàlla, lu ma si bëgg naa ko am." Voilà, waaw.
Tey mu dëddu àdduna démb ba tey, Sénégal, àdduna wër nga këpp bokk ko di ko jooy ak famem, loo leen di wax?
Na leen ñu dal rek te xam ne mbiru Yàlla la. Bakkan bu mos dund rek day mos dee. Di woon grand bu baax, grand boo xam ne bii comme luñ maa ngi dégg ay témoignage am, daawul sigg di xool nit moom. Moo noonu la Umar mel nii. Umar lu mu mën a mel si làmb, bu toog ngeen toogee du bu ne la kii mooy Balla Gaye, nga ne du moom. Waaw, di nit ku baax, doo si dégg coow, doo ko dégg si coow, doo ko dégg si dara. Te bu ko neexoon moom mooy coow fii, que ñun am na lu ñu fekkee si moom, ñuy ay tuuti tànk, muy dem di wuti ay médaille, di dem ak a ñëw. Xamun kenn lu may Double Less, ñu koy supporter nag. Booba boo xamagul la judd Umar dana judd wala la ñu koy supporter ba lii am.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Adama Ngom, di tambour major Balla Gaye 2, waaw.
Tey looy wax ci ki nga xam ne moo dee ndem si Yàlla mi génn àdduna?
Xanaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yërëm ko, jégal ko ay bàkkaaram, yóbbu ko àjjana yi gën a kawe. Ku baax la, ku am lislaam, koo xam ne ni xol bu oyof la yor, xol bu rafet, yéenewul kenn lu bon. Foo ko fekk day kaf ak nit ñi, di reew ak nit ñi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lii nag mënta ñàkk, ndax bakkan bu mos dund mos dee. Di ñaan Yàlla rek, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ciy wax, waaw.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal bu baax waaye.
Jërëjëf, kontaan naa, sama xol sedd na.
Bi naka la?
Mamadou Sow, ñu naan ko Youssou Ndour numéro 2. Waaw, Youssou Ndour numéro 2 moom doomu ndey Balla Gaye 2 la.
Ma nekk Golf 1981 laa commencé woy Youssou Ndour numéro 2. Mais tey Balla dafa nekk ni ki nga xam ne dafa baax. Suñu Balla la ñu am, amuñ kenn ku dul Balla. Suñu papa nag moo wàññeeku, suuf day oyof ci kawam ndax mag la. Mais naa la xal benn per lu waaye di jaay lu ne rek nañ xataw xaar. Balla nit ku Yàlla baxal la. Koñ bi tey kenn xaju fi, am ñoom ñëwaguñu. Di leen gërëm yéen jël seen matukaay, staff yeeg yëpp, ñëw bàyyi seen lépp, ñëw ànd ak ñun. Sam papa Double Less, yal na ko Yàlla aar ci lépp, yal na ko Yàlla aar ci lépp. Dama ma may bëgg nag aussi, yal na Yàlla aar fii, dara ñaaw fi. Sénégal rek day jëm kanam, di ànd ak waa Sénélec.
Merci beaucoup.
Ndax Sénégal tey gëm na boppam te jàmm ju ñu am, yal na ko Yàlla aar.
Toog ak ki nga xam ne moom it kenn du ne Double Less te tudduñu ko, mu nekk koo xam ne proche bu ko gënoon jege la. Mën nañ ne ci ay dernier instant wam moom mii la ko daal di paaseel. Xëy na nag ñoo insister pour mu wax ndax bëggul woon wax, xolam moo tooy. Dañ koy daal di bàyyi rek mu wax ci ndem si Yàlla mi génn àdduna, nga xam ne jege woon nga ko ba ci dernier instant bi mujj yëpp yow la ko paaseel. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen di leen jaajëfal. Xanaa Mbaaxaan Gomis la, Mbaaxaan Gomis. Booy xool nag sama vrai prénom sax Pierre Gomis la. Maa Jacques la Ndiago la, Pierre Gomis, mais Mbaaxaan bi moo gën a siiw, moom lañ may surnommé. Xanaa sant Yàlla suñu Borom bi, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu wayjur, di sant dëkkandoo yi. Xanaa di wax ne ki dem, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñi muy fekki ak ñu koy fekk, Yàlla xaare leen àjjana. Gis nga li Yàlla def pour fësal sama kóllëre ak moom. Démb damaa xëy seet nu jël sama 4 million ak genn wàll sama oto. Ci ngoon gi lañ ma Double Less gaañu na. Xool nga li Yàlla def. Donc ñaar naqar yooyu Yàlla teg na ko démb sama kaw, moom laa xëy nii di wax ak yow, mais damay delloo lépp Yàlla. Par rapport ak Double Less, kan la Double Less ak Mbaaxaan Gomis, ñan lañu? Loolu moom ragal naa ni seede bi mooy bi ma nee du ma wax ndax je suis désolé. Li may yëg mooy ma wax kenn ci ay doomam yu jigéen ñu ko jege moom ma demandé à ce que naa wax, parce que xam na ne xëy na bari na tey ñu wax ci turam, waaye néew na ñu ko jege ñëwoon ni ma ko jege ñëwoon, néew na ñu ko xamee ni ma ko xamee, néew na ñu ko xamal li ma ko xamal. Loolu moom mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, commentaire amu ci. Man nag xam naa ne bu ñàkk dem man maa ñàkk, mais ak jobootam bu fekkee bi xool nañ ci ginnaaw tuuti, dama jàpp ne ñàkkuñu, parce que man maa ngi fi, ku mel ni man, keneen a ngi fi ku mel ni man, waaye man sama bopp laa mën a assuré. Na ma doon taxaw bu muy dund, mën naa ko, war naa ko, sañ naa ko taxaw gannaawam, waaye dafay dépendre nag ci ak njabootam, ci taxawaay bi ñuy taxaw jëme ko ci man. Ndax it dama bëgg a yor jikkoy màgget gu ni ci lëndëm, ku ma gisul it ci lëndëm gi maa ngi gis sama bopp. Soxna yi ay soxna la ñu doon, mun ñu weesu soxna ak rakk ci man. Doom it ay doom la ñu doon, mun ñu weesu doom ci man. Sët yeeg jarbaat mun ñoo weesu lool ci man. Kon loolu mooy bu ñu ko bëggee gën a wéyal ci ñoom la des. Man it naa sàmm ba ma koy fekk, xaw ma kañ la, bëgguma mu ma gis ko ëllëg rus. Waaye daal nit ki ci boppam, xam nga buñ nee nit baax na, jeex na, amatul lu ci topp. Buñ nee ci safaan nit bon na, amatul lu ci topp. Man nag damay ñaax njabootam nag ñu gën a ànd, bokk ndey bokk baay, tënku ci kilifteen, tënku ci yar. Njabootam laa naan nañu gën a booloo, jigéen comme góor, góor comme jigéen, mag comme ndaw. Jigéen ñi nañu yërëm, nañu déggal góor ñi, góor ñi nañu yërëm jigéen ñi, ndaw yi nañu déggal mag ñi, mag ñi nañu yërëm ndaw yi. Loolu daal ci tënk, nañ doon aw say rek. Buñ doonee saw yi taxawu seen baay ci ni mu fi taxawoon fulla fa nga xam def na fi lu ne.
Double Less amul luñ ci wax ci ay commentaire, jarul commentaire, xam nga dëgg jarul wax.
Mais bi nga ko mujjee gis, amul lu la dénk?
Waaw, xam nga Yàlla def jëkkoon na def lu mel nii, ñëpp wax mënu dem hôpital. Yàlla dimbali ci déggal gu ma déggal. Oto bee taxaw ne laa koy yóbbu ko fanaan, sama oto bee laa fanaan keroog, maa ko yóbbu, soog a woo ay njobootam ak soxna ak xaritam leen Double Less indi naa ko hôpitalu Thiaroye. Biit ba ma amaatee mu ñëw, xëy na booba nag bii ko gën a sérieux, te fekk na fii la ay fanam di jeexee. Am na lu mu may wax loo xam ne dëgg-dëgg loolu dama koy bàyyi mu des sama diggante ak moom ak Yàlla ba bañ koy fekk. Waaye boo déggee ma ne xale yi gën a góorgóorlu, njaboot gi ñu fi bàyyi, muy soxna, muy doom, muy rakk, muy jarbaat, muy set, ñu doon aw say junj la damay cax.
Papa, est-ce que doo ñu mosal tuuti rek ci lim la mujjee dénk ci njabootam, li mu mooy mbëbëtam gu mujj?
Xam nga moom nit ku baax la mos a doon, nit ku bëgg njaboot la mos a doon, nit ku am yërmande ci njaboot la gën a mos a doon, te dafa bari njaboot gu jigéen. Bi ne njaboot gu jigéen ne ku néew doole, dafa bari aussi ay sët. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Bu nee sët wax ku néew doole, kon dafay bari ñu fi bàyyi ñu ne néew doole. Moo tax may dëggal ci ne góor ñi gën a góorgóorlu, xool seen jigéen, jàppale leen. Rakk yi, mag yi nañu xool seen rakk, jàppale nañu ànd ak ku fi sant Sakho moo la jur, comme moo jur ñëpp nag, nañ ko bàyyi xel ba ni mu doon taxawee ci mbokk, ni mu doon taxawee ci xarit, ni mu doon taxawee ci kóllëre ak taxaw bu leen taxaw ñoom ci bëgg njaboot, ñu fexe ko sàmmal loolu ginnaawam, parce que dee na mais deewul, parce que dañ ne ku jur deewuloo, te bàyyi na fi ay Mamadou Sakho yu baree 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 bare. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Yéen it ñu ngi leen di gërëm ci nii ngeen ñëwee bokk ak ñun bés bi, partagé ak ñun na douleur bi. Dañu laaj ay témoignage mën koo wax ci moom. Dañu koy ñaan daal Yàlla xaar ko àjjana, Yàlla musal ko ci cat. Mais en tout cas ni la ko xam moo wane boppam, moo wax boppam, moo tax li tax ñu di ko tudd.